بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Moo tax boo gisee xam-xam, annaasu kulluhum halka illa alaalimuun, walaalimuuna kulluhum halka illa alaamiluun, walaamiluuna kulluhum halka illa almuxlisuun, walmuxlisuuna ala xatar, wa xatta almuxlisin kulluhum halka. Parce que xam nga lu tax? Dafa am yu Yàlla sellle te jëmm du ko donn. Pas-pas dafa sell ci Yàlla, njub dafa sell ci Yàlla, xam-xam dafa sell ci Yàlla, waaye jëmm du ko donn mukk. Jëf moo ko mën donn. Waaw, njub du jëmm, jëf moo ko mën a fexe mu nekk njub. Xam-xam, jëf moo mën a tax mu nekk xam-xam. Pas-pas, jëf moo mën a tax ñu xam mu nekk pas-pas. Mais buñ ko defee affaire personnage, ida raaytahum tujibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasmaa li qawlihim ka annahum xushubun musannada. Ak wa min annaasi man yujibuka qawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu lxisaam. Ba fan yi ñu ngi ciy waxtaan mag moom, mooy lim leen wax ni maa ngi waxtaan nag moom ci li mu wax ni rab yaa ngi gën di nite si rek, nit yi ñoom di gën di rabe si. Wax nañ ca lu sore. Ndax li ma ko ni man dama jaaxle, tubaab yi ñu ñëpp chance, parce que tubaab yi boo fa demee ñun la diw économiste la, même bu fekkee ni ci biir li muy doxal am na sax ay erreur, di nga yëg ni ci économie lay yëngu. Buñ la nee diw homme politique la, même bu fekkee ni politique am am na ay erreur, di nga yëg ni ci politique lay yëngu. Ma ne ko ku ci ne domaine ba ñu la wax ni la ca la ne, bu ca erreur amee it di nga xam ni moom ca la ne. Ma ne ko mais Sénégal ngay gis ku leen ni homme politique la, dem fekk borom leer muy xëccoog moom leer ga. Te politique bi mu yor mokkagul. Moo tax ñu war di bàyyi xel yu bare. Waaw, ndax li mu leen wax biig ci ni il faut faire très attention, war nañ ci bàyyi xel. Waaw, ndax am na yoo xam ni mag ñi duñ ko pardonner. Waaw, te ñun ñi njaboot yi, waxuma ñeneen de, mais ñun ñii di njaboot ñoo war gën bàyyi xel sunu bopp. Parce que it baaj biñ daan wax rekk ci xuus ca ka la jiite. Nit booy xuus ci barab gis ña la jiitu daanu ci biir kii ba, bul jaar fa ñu jaar. Te na ngeen teey te na ngeen bàyyi xel seen bopp. Daa bari na yu mu wax ci biir oto bi bi muy dem. Jot naa yóbbante yépp. Waaw, joxe na nag garantie ni dana leen aar, incha Allah. Waaw, loolu moo tax Yàlla sunu borom bu dee borom àq, benn àq rekk la warlu, nga xam ni bu amul sañ nañ koo àq, mooy wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Yàlla jullit bu sonn pour moom, Di daj pour moom, di ko xëyal, di ko gontu te mu sincère pour moom it, la mu am mu jàppale ko ca, warlu na ko. Ku ko fi nekk lit lu mel noonu, fokk nga warlu ko. Moo tax gis nga baat bi mu wax biig, wallaay war nañ ko déglu, ni duñu ma leen dénk ba noppi ma di leen dog. Xamuloo ni yëf yenn yi ku mu yomb noonu rek, c'est parce que booba toggoo ca yëf ya. Duñu ma leen dénk ma di leen dog, loolu la leen wax biig. Ba tax na comme assuré nag pour aar leen, wax ni dana leen jàppale ci biir daayira, jàppale leen ci biir parti, yéen it am na lu leen war. Te mooy il faut que ñun ñëpp ñu redoubler suñu effort, parce que ma laddatul aychi illa soxbatul fuqara, humu salatinu wassaadaatu wal umara. Ku ko gis fi mu toogoon fii nga xam ni loolu am na. Waaw, moo tax baatu sultaanu salatin, moo tax ku ko donn rek régime boo nekkal coow bare. Mooy li mu leen wax ni dañuy jaawale sëriñ ak nitu Yàlla. Nitu Yàlla moo ëpp buur te moo gën a man buur, moo tax buur di ko fiire. Da bi Bada téléphoné ni dañu wax ni ñu yónnee escorte bi, ma ne xanaa rafetal, xanaa pour rafetal nañ ñu yónnee escorte, waaye soxlawuñ ko. Waxin la. Waaw, mooy la mu nettali woon ci turandoom, la tax mu wax waa këram ni nañu dellu Aynu Maadi, mooy loolu. Te nee na booba doom ji Mouhamadinil Kabir dafa war fasam rek, fas wa tabarkal la, te seek ki nga xam ni mooy émir bi, sultaan bi, moom it mu war fas buy doomu cheikh bi war dàq bosam. Mu ne nag foog doomu cheikh bi wàcc jox ko boobu, doomu cheikh bi lànk. Te cheikh xam na la cay topp, te xam na ni bu buur jëmee ci doom yi, ñépp doomu xaddam ci wetam ñooy ànd ak buur gaañ ay doomam. Xam na loolu. Ndax mu ni rek bay bo ngeen pare doom, ndax mayit léeg ma dem, ngeen jël seeni bagage pare ngeen dellu Aynu Maadi. Waaw, yooyu du fi jóg. Tax ne kon nag tabarkalla ay quelques yu ñu génne ci baat yi mu waxtaane la, waaye bi ci ëpp doole rekk mooy boobu la ñuy tëje, mooy li mu wax ni ku yar sa doom te mënuloo am ci moom, bu ngeen yeggee fenn fi mu yaraat la, defoo ci moom dara. Waaw, ku yar sa doom ba noppi te bu ngeen yeggee fenn fi mënoo am ci moom, moom mu yaraat la, xamal ni defoo ci moom dara. Na baat boobu moom la ñu war a dellu si ñun ñëpp. Waaw, ku ci yore sa doom, ku ci yore sa jarbat, wala ku ci yor sa kade mustarshid sax, defal ci moom coono ba boo ëllëgee boo bëggee jàdd sax mu téye ci sa loxo ni la bàyyi déedéet. Xam nga ne am na nit ñu nga xam ni seen dooma leen sauvé, ni kon dama maa ko xam, seeni dooma leen sauvé, seeni doom yi mustarshid, ni kon demoon nañu. Waaw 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 waaw, maa ko xam. Am na ci ñoo xam ni seen doom dëgër nañu. Waaw, amuñu lu dul daayira bi te seen fayda lañ ci teg, seen baay du bouger, seen yaay du bouger. Waaw, jël seen responsabilité ba mu mat.
Moo tax ku ñëw fii di xëm-xëmal bët fa ma ne dañ ma sonal sama papa doxul. Doxul mukk. Boo amee fayda rek indi leen ci li nga ne. Waaw. Defoo ko nag pour reewande, defoo ko pour leneen. Gis nga Yàlla yi mu wax yépp daf ko organiser. Tax xam ko baax na. Wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyah. Moom moom boobu. Wa bil walidayni ihsaanan. Ñoo moom boobu ak ya ca tegu yépp ba aaya ba jeex mu ni nekk waati waaw dal qurba xaqahu wal miskina ak ya ca topp. Kon ibaada la, ixsaan ak xuquuq yi jeex na. Ba tax na kon nag tabarkalla naaj bi tàng na. Ay nit taxaw nañu ci naaj bu mel ni ci temps bu ëpp bi ndax seetaan football. Waaye li ñuy ñaan Yàlla sunu boroom rekk, Yàlla bu mu jur benn lor. Te Yàlla na ci Yàlla dëgg ci barke boroom guddi gi ak ki ko fi nekkaloon biig, Yàlla saafara jàngoro yi. Yal na Yàlla yokk seen sutura. Yal na Yàlla defal leen tawfiq. Yal na Yàlla musal leen ci biir ak ci biti. Yal na Yàlla yeggale seen tarbiya. Yal na Yàlla suuxat seen pas-pas. Yàlla bu leen réccu dara ci li ngeen nekk. Yal na Yàlla aar leen, aar lu ngeen am. Wa tabaarakallahu, ñu ngi sant kilifa yépp. Am naa ku bëgg a tudd yépp sax, gëw ma mu xaj fi.